أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل سر الفم في الشفتين واللسان، وجعل سر اليدين في الأصابع والبنان. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد صاحب البرهان، وعلى آله وأصحابه الذين أنصروه في السر والإعلان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح على فتوح العارفين بحكمتك، وانصر على رحمتك، وذكرني بما نسيت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بالكتاب بصري، واشرح به صدري، واستعمل به بدني، وأطلق به لساني، وقوي به عزمي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين. سدد لساني، نور جناني، صف أماني، وزد برائي. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. إخوة المشاهدون والمشاهدات والمتابعون والمتابعات، نحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام هي السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jaajëfal, di leen balu aq te di leen bal aq. Di ñaan Yàlla weeru koor wi ñu génn, weeru tedd wi ñu génn, Yàlla nangul ñu ko, nangul ñu mbooleem luñ ci jaamu, nangul ñu mbooleem luñ ci ñaan. Dimbali ñu ñu yàgg teewee weer yu mel noonu le, te yàgg ko cee jaamu, yàgg ko cee ñaan, mu di ñu nangul te di ñu làqal fu yàq eggul. Ñaan mu yàggal fi Sëriñ Muntaxa te wéral ko, te taxawul ko boppam ba li muy liggéeyal Sëñ Tuba la mu sumb yépp mu àggale ko ba teg ci yeneen, teg ci yeneen. Naka noonu lañ koy ñaanalee suñu Sëriñ Cheikh Ibrahima Sow. Waaye di ñaan ñun ñi di ay taalibe, Yàlla bàyyi ñu fii ñu ànd ak ñoom liggéey yooyu le, te luñ ci def Yàlla nangul ñu ko. Ñuy jaajëfal mbokk yi nga xam ne danañuy suivre ci réew mi ak ca bitim réew. Di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm fuñ mën a nekk, defal leen barke ci seenu yëngu te defal leen ubbeeku. Suñ mbokk sëñ daara yi, fàttewuñu leen, ñu ngi leen di ziara, di leen ñaanal jàmm ak réussir ci seen liggéey. Di ko ñaanal suñu mbokk médecin yi, naka noonu suñu mbokk juge yi ak ñi nga xam ne caabi féete na leen ginnaaw, ñu ñaan Yàlla mu génne leen ci barab yooyu ñu nekk, tàggat seen jikko ba dootuñ def lu leen fay dugal. Ñi nga xam ne dañu nekkit ci lalu hôpitaux yi, ñu ngi ñaan Yàlla mu yëkkati leen te musal leen ci jàngoro ju leen di tëral ci barab yooyu le. Fépp fu waay nekk ak loo mën a yëngu ak koo mën a doon, yal na Yàlla defal la ci barke. Ndéem la yaa ngi yëngu ci lu baax, yal na Yàlla defal la ca barke. Ñi nga xam ne la ñuy yëngu doonut lu dagan, yal na Yàlla leeral seeni xel, génnewaat leen ca loolu ñu nekk, teg leen ci yoon wu mu gërëm. Ñaan ko moom Yàlla, kàddu yi nga xam ne danañu ko génne nag, mu doon kàddu yoo xam ne day génne ci gémmiñ koo xam ne day jubloo jariñ ña muy waxal, dugg ci ay nopp yoo xam ne dañuy déglu te fas yéene déglu leen di jariñ, wàcc ba ci ay cër yoo xam ne dañuy taataan te fas yéene taataan gën ka sell ndox. Ñaan ko musal ñu ci ayibi làmmiñ, musal ñu ci rëccale ak fakkastalu, musal ñu ci njuumte, musal ñu ci xel mu tëju, musal ñu ci dootamuk làmmiñ. Ñu ñaan ko mu leeral suñu xel, leeral suñu xol, leeral suñu làmmiñ, waaye mu boyal suñu xel, boyal suñu xol, boyal suñu làmmiñ te tudduloo ko. Ñaan ko lépp lu ñu génne mu doon njariñ te jariñ te fa mu jëm. Ñu jéglu mbokk yi it nag ci gëj gee amal émission yi. Takkuwul ci mbokk yi ñu seq liggéey bi, waaye ci sama xat man ci boppam la takku. Léeg-léeg dinaa koy bëgg lool, waaye xataay bi duma ko may. Yitte yi dafay xat lool ba nga xam ne da ngay waaj ba jekk sax ba ne da nga koy def, waaye rek xataayu jamono ji jàpp la ba nga xam ne na nga koy bëggee doo ko ni mane. Ñi nga xam ne dañ koy xaar ci jamono ju nekk, ñu ngi leen di jéggalu ci yeexu mbir moomu le. Tey jii ñu fas yéene ñëw ak yéen ci nag Tomb boo xam ne dina am solo lool ci dundu nit ñi, incha Allah. Te mooy waxtu yi nga xam ne ci lañ war di fas ab sëy. Yan waxtu lañ koy fas, njariñ juddoo ca? Yan waxtu la ñuy fas ab sëy, njariñ ñàkk ci ay juddoo? Yan waxtu nga koy fas, njaboot juddoo ci? Yan waxtu nga koy fas, njaboot du ci juddoo? Yan waxtu nga koy fas, njaboot gu jigéen rek a cay juddoo? Yan waxtu nga koy fas, njaboot gu góor rek a cay juddoo? Yan waxtu nga koy fas, jëkkër jaay njëkk a faatu? Yan waxtu nga koy fas, jigéen jaay njëkk a faatu? Fa ci sax bu jëkkër ji dee njëkk a faatu it, ci temps bu toll nan la sëy bay dem pour faatu am. Dana doon lu raar loo xam ne masee su koo dégg, waaye des na ko dégg tey ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam, mu doon luy am njariñ ci doomu aadama yi. Waaye nag dégg ko, xam ko taxut man koo def, ndax dana laajaat xam li ñuy wax ilmu nujum, ba nga xam ne di nga mën a xam ne waxtu wañ doon wax moo toll nii, mooy daw ci jamono jii. Ndax loolu it mooy li jafee xam. Su ko defee danañ ci leeral lu yaatu waxtu woo xamante ne it boo ko fasee sëy, sëy boobu jàmm rek a cay am, bànneex rek a cay am. Waaye waxtu boo xam ne boo ko fasee jafe-jafe rek ay juddoo ci sëy boobu. Danañ ci wax lu yaatoo yaatoo yaatoo. Waaw, li ñuy njëkkee nag mooy lu mag ñi fonkoon la ci jamono. Boo gisee buñ masaan da bëgg a fas sëy, ñoom mag ñi, ñun ñi nga xam ne faale wuñu dara, moom luñ bëgg a def lañ xam. Ñun moom dañuy làmbatu rek di dem, nuñ ko bëggee rek lañ koy defee. Waaye ñoom buñ masaan di bëgg a fas sëy, da nga gis ne buñ ñu waree jàpp bis, dañ koy delluwaat ci kilifa ga. Kilifa ga bis ya muy jàpp dana ca natt yii yëpp. Danañu natt ba xam ne bis sàngam mooy bis bi ñu ko war a fas, waxtu sàngam mooy waxtu wi baax. Moo tax léeg-léeg nga gis mu mën laa wax ne la ginnaaw tàkkusaan, ñu jëlu tàkkusaan mu ndig ba timis gi di bëgg a dugg mu door a ñëw, moom kilifa gi, pour fas ko. Léeg-léeg it mu ne buñ julee tàkkusaan ngeen julli rek sëlmal ci jàkka ja, balaa muy génn jàkka ja far fas ko dem. Léeg-léeg mu ne ginnaaw timis, léeg-léeg sax ñu yóbbu ko waxtu gee. Loolu yëpp li ko doon waral mooy dàkk waxtu yu mel noonu le. Mboolem lu Yàlla bind ci àdduna bi ci ay calcul la ko teg, te Yàlla it loolu la wax nit ñi nañ ko jëfandikoo. Ba mu ne wa jaxal na layla wan nahaara aayatayni, daf caa teg ne fa maxawna aayata layli wa jaxalna aayata nahaara mubsiratan li tabtaxu fadlan min rabbikum. Lam ca teg nag wa li taalamu adada sinina wal xisaab, ngir ngeen mën a xam li mu at ñaata lay doon, ba noppi ngeen mën a xamaale calcul wal xisaab. Wa li taalamu adada sinina wal xisaab, parce que lépp ci calcul la koy def. Du ngeen ci yem, waaye wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan. Ak bépp mbir moo xam ne bëtu doomu aadama war na caa mën a tegu ak jumtukaay bu mën a utiliser ba teg ci bëtam, ngeen mën caa xalaat, génn ci xam-xam bu leen neex. Parce que buñ naan xëy bu mooy loo xam ne bu doomu aadama utiliser woon tous les moyens nécessaires du ci mën a am accès. Loolu mooy xëy bu. Waaye lépp loo xam ne bu nit defee ay pexe am ca xam-xam, loolu jotewut ak xëy bu dara. Ndax doomu aadama mën naa def ay pexe ba xam ne jigéen ji ëmb góor la ëmb wala jigéen. Mën naa sax xam ne nit ki mu ëmb nii, doom ji mu ëmb, jàngoro ci moom joo xam ne doonul kuy gudd fan. Waaye ndax mën naa xam ndax wërsëgam nii lay mel ci àdduna? Ndax mën naa xam ndax kuy dugg àjjana la wala kuy dugg sawara la? Loolu doomu aadama munta bari pexe ba xam ko, lu dul wàllu yu kamal bu ko Yàlla xamal. Waaye xam ko noonu rek ci ay jumtukaay doomu aadama mënu koo def. Kon nag waxtu yooyu la ñuy ñëw bëgg koo bokk ak yéen ci kem lu ñu ci temps bi may. Bu fekkee ne lañ ci waajal wax nañ ko mu jeex, baax na. Bu fekkee ne jeexul nag, ñu xam ne fii lañu ci temps bi yemale, beneen jamono ñu àggale ko insha rabbi. Waxtu yooyu dafay doon waxtu yoo xam ne weer wi la ñuy natt ne weer waa ngi dox ci diggante bidiw sangam ak bidiw sangam, yoon wi ne ci foofu la weer wi di jaar.
Nekk xam na ne aw yoon yàgg naa am jeexit ci lu mu mën a doon. Boo ci bëggee xam dara, yoral sa oto nga jaarale ko ci yoonu suuf, nga jaarale ko ci tali, wala nga di ko jaarale ci rang-rang, nga xool ban moo ci ëpp jeexit ci oto bi. Kon jeexit yooyu nga xam ne mooy am ci diggante biddiw yi te weer yi bu fa jaaree muy am jeexit yi muy wàcce ci kaw doomu aadama yi. Jant bii tiim nit ñi am na jeexit yi muy def ci biir nit ñi, weer wi tiim nit ñi am na jeexit bu muy def ci biir nit ñi. Moo tax waa ji doon wax ne innal jadidayni ida mastawlaya ala jadidin adnayaahu lil bila, lil balaa bu lil bila yëpp la ñuy wax. Nee na jant beeg weer wi nga xam ne dañ fee nekk di awantoo doomu aadama bi, ku ñu yàgg awantoo rek bu yàggee ñu ràppal la. Alxuraan joxe ci misaal ba muy joxe misaal ñee doomu aadama ci lan lay gindikoo, bidiw la daal di jël, wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun. Bidiw, olof mooy def lu mu gis ci asamaan si tuddee ko bidiw. Am na fa lu ñuy wax ay kawaakib, am na fa lu ñuy wax ay suhubaat, am na fa lu ñuy wax ñaasik, am na fa lu ñuy wax ay mujarradaat, mu door a am it ay nujoom, muy bidiw. Nujoom rek moo ciy bidiw, yi des yépp duñ ay bidiw. Gis naa ba gis nit koo xam ne jël na sax kawaakib yooyu tudde leen ay bidiw, waaye nit jël na sax lu ñuy wax ay daraar yi nga xam ne xamut ne daraar yi la tudd sax, mu tudd leen ay bidiw. Toog ci télévision wax ni ñëpp ji yéemu ci la muy wax, te fekk na la muy wax du ay bidiw, ay daraar yi lañ leen wax, duñ ay bidiw. Bidiw dafa fixé, bidiw bougéwul, fi mu nekk la taxaw. Moo tax mu mën a gindi doomu aadama. Moo tax Yàlla di wax ne wa alaamatin bin najmi hum yahtadun. Jamono jooju xam ne nag weer wi dafay dox ci diggante yoon yooyu muy war di jaar te muy nekk ci diggante biddiw yooyu la. Ci yooyu jamono sëy buñ ci fas rek am na jeexit bu muy def. Ñun ñëpp war nañoo xam ne surtout ñun jullit, doomu aadama jullit ñii, ñun boo xoolee Yàlla li mu waxante ñun ñëpp, li ci ëpp ci weer wi la ko tënk. Bu ñuy woor, wóoruñ ab jant, weer lañu woor. Bu ñuy kori ci aw weer lañ koy def. Bu ñuy tabaski ci lañ koy def. Xew yi ñuy def yëpp ci lañ koy def. Ba Yàlla sax ba muy joxee ne at mi kat ba mu koy lim ci ay weer la ko lim, limu ko ci ay jant. Inna iddata shuhuri indallahi 12 shahran. Li mu weer yi nga xam ne moom la Yàlla reconnaître te xam ko daal mooy 12 weer. 12 weer mooy doon am at. Kon li ñuy dellu yëpp ci ay weer lañ ko delloo. Xataa bu ñuy fas sëy dañ naan ba weer wi toll ci bis sàngam, ba weer wi toll, ce qui veut dire que mi ngi dox ba toll fa. Moo tax sëy bi bu ñu koy fas buñ naan ba weer wi toll ci yoon sàngam. Loolu tax waa ji waxoon ne waykat bi, yal na Yàlla yokk leeram, mu ne: in rumta irsan xaadisan taqid bihi fandur mahallal badri bayna al anjumi. Bayna al anjumi, waxut ci kaw biddiw wala nangam, mais bayna al anjumi. Mu ne bu fekkee da ngaa bëgg a fas ab sëy te nga bëgg a xam solo si muy am, su boobaa xoolal weer wi fan la toll ci diggante biddiw yi. Bi ci njëkk bi ñuy njëkk a jël mooy yoonam wi nga xam ne fa lay jaar. Ñu njëkk ci jël wenn yoon muy ñuy wax as-saratin. Bu tollee foofu, bu fekkee ne mi ngi jaar ci yoon woowu, sëy bu ñu fas foofu, sëñ Bas, da ngay gis ne balaa yàgg jëkkër ji faatu. Jëkkër ji mooy njëkk a faatu jabar ji. Naka noonu bu jaaree ci fi ñuy wax batin, yoonam bi ñuy tuddee batin, su fa jaaree itam jëkkër ji mooy njëkk a faatu jabar ji. Kon nit ki buy fas sëy bi, kenn ku nekk li nga ñaan nag mooy sa sëy yàgg, bëggoo ñu fas rek mu faatu. Waaye ñu bari ci jigéen ñi sax ñaanuñ Yàlla seen jëkkër njëkk leen faatu. Ñu bari ñaan nañ Yàlla, ñenn ñi dañ naan Yàlla naa ko njëkk a faatu ba mu taxawul ma boppam.
Léegi nag kii fas sëy bi war naa xool ndax jamono jii may fas sëy, weer wi ci ban yoon la nekk ci yoon yooyu la, ndax mi ngi ci saratin, ndax mi ngi ci batin. Yooyu lu jara xam la. Bu fekkee ne naar yooyu benn bu ci yoon wi tegu, xamal ne boo ñu fasee sëy bi, jëkkër ji mooy njëkk a faatu jabar ji. Léeg-léeg ki fas du ko xam, léeg-léeg nga gis ko teew ci mbooloo mi xam ko, day xam ne sëy bi nii lay mujje, waaye doo ko wax ndax doo jàkkaaroo nit ne ko sa jëkkër moo lay njëkk a dee wala nii lay dee nangam sanga, da ngay topp rek jàpp sa njàmbur. Naka noonu bu fekkee ne dafa jaar ci diggante Batin ak Suraya, yi ma lay wax ni ay bidéo lañ, kon gisoo ca Zuhal, gisoo ca Sams, gisoo ca Marix, gisoo ca Otarid, gisoo ca dara, parce que yooyu duñ ay bidiw. Laysu anjuman innama hiya kawaakib. Su fekkee ne ci diggante boobu la jaar, diggante Batin ak Suraya, parce que bidiw bu ci nekk dañ koy gis, bidiw bu ci nekk dañ koy xam, dañuy xam ne digganteem ak moroomam mi ngi nii, weer wi daf koy dog ci heure sangam ba heure sangam. Am na ci yoo xam ne weer wi bu fa duggee dana fa def 30 jours, wala mu fay génn dana fa def fanweeri fan yu mat sëkk. Yenn yi bu fa duggee dafay def ay 21 fan. Bu fekkee ne nag ci diggante boobu la jaar, su boobaa dafay doon sëy boo xam ne góor gi moo cay ëpp bànneex jigéen gi. Masalan sëy boobu buñ ko fasee, dangay gis ne jigéen gi Yàlla da koy daal di ubbi, day mën a am koom mu baree baree bare, ba ci alalam jooju, ci wërsëgam woowu ci la jëkkër ji di dund. Moom mooy yor lépp jëkkëram far, alal ji yëpp ci loxoom lay nekk. Mën naa def ak moom bien commun, mën na ko may ay dara itam def ko ci turam, mais ci wërsëgu ndaw si la ko góor ki di dund. Kon sëy boobu góor gi moo ciy gën a bànneexu ko jigéen gi. Jigéen gi mooy sonn pour jariñ góor gi, waaye nag teewul Yàlla da koy ubbi torop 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 sax. Fu problème bi di nekk nag mooy wax nañ la léegi bu jaaree ci diggante Batin ak Suraya, waaye bu jaaroon ci diggante Suraya ak Dabraan, fi mu toll nii am na ci bidiw yi ñu lay wax nii yoo xam ne mënoo koo gis fii ci suñu réew mi, amu placé ci asamaan si, mënoo ko gis suñu réew mi, waaye Dabraan mii du la sori. Fi mu ne fu timis jotee rek mën nga koo gis. Bu timis jotoon da ngay bu ñu taxawoon léegi mën la ko joxe ne la ma nga nee. Li gën a bari bidiw buy xonq lay doon, day xonq cor. Bu taxawoon jublu sowu sa mbaggum càmmooñ, boo nattee lu mat ay 10 mètres, boo xoolee da nga koy gis mu tiim la, day mel xati ba noppi day xonq cor. Dabraan moomu nag diggante ma Suraya bu fi weer wi jaaree war fa am 26 fan. Diggante boobu sëy buñ ci fas musiba la. Sëy boobu daanay njariñ du ci juddoo, lépp sëy bi rëccu rek lay doon. Mooy waral sëy yi nga xam ne da ngay gis sëy bu tas, góor gi ne dootul takkate jabar ci àdduna, jigéen gi ne dootul sëy moom ci àdduna, parce que dinañ dund ci sëy boobu loo xam ne kenn ku ne fa ngay jaaree, jigéen nga fa lay jaaree suur góor, góor ga fa lay jaaree suur jigéen. Léegi nag yii sëñ Bas, bu fekkee ne góor gi fas sëy xamu ko, sëy bu mu fas fas na ko ci musiba. Te mel ne ku xiif rek te xamut lu muy lekk ba lekk lu ko war a rey. Moo tax nit ki na am responsabilité, na koy jël ci buy def dara. Alquran nee na fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun, bu ngeen xamut laaji leen ko ñu xam bañ xamal leen. Wala yunabbi'uka mithlu xabir. Ki xam dund ko lim la mën a leeral keneen mënu laa leeral lu mel noonu la. Bu fekkee ne dafa jaar ci diggante Dabraan ak li ñuy wax Aqhata, yoon woowu bu fa jaaree, bu ñu fasee sëy boobu, jigéen ji day bañ jëkkër ji bañeel goo xam ne amul sabab. Nit ñi danañ ci tuumaal lu nekk, danañ tudd rab, dinañ tudd dëddale, dinañ tudd lu nekk ci àdduna, du ca dara. Jëkkër ji bonut, jigéen ji bonut, seulement dafa doon jëkkër joo xam ne laysa mu ahlan li tilkal mar'a, Doon koo xam ne nii ku war a nekk jigéen jooju la, dara waralu ko lu dul heure bi ñu fas sëy bi. Gis nga, sëy boobu mën naa tas, ñu dem ba mu yàgg ñu fasaat ko. Buñ ko fasaatee te fekk mu doon ci waxtu wuñ ko war a fas, sëy bi day normal. Parfois nga gis ko, nga waxtaan ak mag, mu ne la diw sàngam ginnaaw moo toog ci sëyam bii ba màggat. Loolu doon lu ko jaaxal. Xam nga ne li koy waral mooy sëy bi day am ay bang bang yoo xam ne nii ndaw si day nit ñi jikko ci ndaw si di yor nii sax da leen di jaaxal, li nu mën a nekk xanaa du moo tax woon ne moo bëgg. Waaye bu ñu demee ba tas sëy boobule, bu ñu toogaatee ba waxtu wu ñu war a fas sëy bi jotaat, ñu fas ko, sëy ba day continuer. Problème yañ ci doon gis dootuñ ko gisati. Dañuy jàpp ne ndaw si moo changé, fekk changé wul sax, waaye la doon jeexital ci moom moo dañ. La doon jeexital ci moom mu ngi mel ne nit koo xam ne dafa am benn mettit bu koy sonal, muy yuuxu di yuuxu di yuuxu ba jaaxal nit ñi, ñu faj ko ba mu wér, dootul yuuxu. Noonu la yëf yi di demee. Li ma bëgg a wax mooy mag ñi nga xam ne amoon nañ xam-xam boobu, bu ñu gisee léeg-léeg kilifa fas sëy ci waxtu wu mel noonu ba sëy boobu am jafe-jafe yooyu, ñoom dañuy fexe ba jël ndaw si téye ko. Góor gi mën naa dem ba jégal ko. Bu ko jégalee, ñoom danañ fexe ba waxtu wañ ko war a fasaat bu jotee, danañ def seen pexe ba delluwaat ko jëkkër ja. Waaye bu ñu ko delluwaatee, sëy boobu dafay toog. Loolu mooy waral nga gis nit ki, mag ñi nga xamoon ne xamoon nañ sëy bu njëkk ba nam demee woon, ñu gis ndaw si toog ci sëy bi ba màggat, mu jaaxal leen, ñu ne diw nde ginnaaw moo mën a dem toog ci sëy bi ba heure bi, loolu jaaxal na ma. Xam nga nit koo xam ne dafa taxaw, ñu ne ndax bëgg nga diw sàngam, nga ne waaw, ci sa propre gré yaa d'accord ñu may la ko. Diw sàngam moom it bëggal la boppam, ngeen tànnante yéen ñaar, ñu may leen ba noppi nga wëlbatiku ne dootoo gis ci àdduna. Loolu tamit xel nangu ko. Day am ay sabab yoo xam ne xelum doomu aadama mënu cee àgg, waaye nag xam-xam moom leeral na ko ba mu leer nañ. Yooyu nag buñ ko xamul ay musiba lay indi. Léeg-léeg nga gis say tas, ñu sikk nit ki lool te fekk nit ki amul sikk. Léeg-léeg ñu maye ko feneen, ñu ne daa bëggut woon jëkkëram njëkk ji, te fekk na wallaahi bëggoon na ko ba léegi sax, xëy na jugul ci xelam. Waaye fa jëf ji di nekk mooy jamono yi ñu koy mayee ci jëkkër ju ñaareel ji, dafa fekk ne waxtu wu baax lañ ko mayee. Maye gu njëkk ga fekk ne ci waxtu wu safaanoo lañ ko mayee. Loolu mooy indi yenn jafe-jafe yooyu la. Bu fekkee ne dafa nekk nag di jaar ci diggante li ñuy wax xaq xata ak an xata, bu jaaree ci diggante yooyu, sëy boobu ñaar ñëpp a ci yem, ku ci nekk bànneex rek ngay dund ci sëy boobu. Nu nit di mën a tase sëyam sax dafa lay jaaxal. Bu nit di am problème ci sëyam, da ngay jàpp ne moom moo bon rek, waaye sëy warta mën a am problème. Tellement bànneex ngay dund ci sëy boobu ba nga xam ne sëy boobu faatu rek mooy tàqale seen diggante. Kenn ñaanul Yàlla tàqaloo su morom ci ñoom ñaar. Parfois nga gis sax nit ñi jàpp ne jabar ji daf koo yilif, ba nit ñi di dem bay tudd ne daf koo liggéey, amaana sax dootul takk beneen soxna parce que soxlawu ko, parce que ñi ngi koy satisfaire te moom tamit mi ngi satisfaire ki mu nekkal, donc soxlawut muy wuti leneen. Gis na ne li mu bëggoon lépp am na ko. Moo tax bu nit tolloo ci takk soxna, da ngay gis loolu la koy xelal: takkeel soxna, parce que day jàpp ne ko takk soxna li muy doon ngay dund yow. Change lay doon kooku, sëy boobu change lay doon. Ñoom ñaar ñëpp ci bànneex rek la ñuy dund ba xëy faatu. Kon da ngay gis ne safaan fële moo amoon. Bu fekkoon dafa daan diggante dabra ak hata, loolu la bu ñu ko waxee mag ñi, bu ñu lay leeral duñ la wax ne la mi ngi jaar ci diggante bi, dañ naan la bu nekkee ci xaq hata rek, parce que moom mooy not, moo tax dafa jógee ci dabraan jëm ci xaq hata. Donc kon yoon woo xam ne ci seen diggante ñoom ñaar la jaar, day mel ne ku jël Ila Touba bi war a dem Fouta. Xam nga nit ñi jàpp nañ ñu bari sëñ Bass ne autoroute bii nii Touba ko tax a jóg, alors que c'est pas le cas, parce que y avait trois tranches. Première tranche bi moo nekkoon Matam Touba, boobu pare woon na depuis 2016. Man mii di wax yow dama ci daan jaar di dem Fouta. Deuxième tranche bi moo nekk Dakar Touba. Boo seetloo da nga gis modification yi ñuy def ci yoon yëpp. Boo seetloo, bu ñu ñëwee bu dugg dëkk bi, ñu def deux voies. Bu mu demee ba ancien garage, ñu defaat foofu deux voies pour mu génnaat dogi boobu. Troisième tranche bi moo nekk Bakel Matam. Donc autoroute bi Dakar Bakel la. Ñu moo tax suñ mbokk moomu doon dem bay wax naan Macky Sall dafa war a Déjjati autoroute bi, doo xamul ne autoroute bi defaruñ ko Touba. Projet la boo xam ne nii maanaam Touba, waaye ki ci jaar pour dem Fuuta, il faut mu jaar biir Touba jàll. Kon ki xamul day jàpp ne Touba ko tax a jóg, mooy ñiñ naan la jógee ne ci Dabraan jëm ci Xaqaxata. Loolu laa bëgg a leeral foofu le. Su ko defee nag, bu jógee ci Xaqaxata jëm ci Anhata, foofu mooy mbégte mi. Ndax bu jógee foofu nag war a jëm ci li ñuy wax Diran. Bu jógee ci Anhata war a jaar ci diggante Anhata ak Diran, muy diggante boo xam ne nii 30 jours yu mat sëkk la fay def ba 31. Diggante boobu, sëy buñ fa fas, njaboot gu barkeel moo fay juddoo, waaye doo ci gis jigéen nag, ay góor dong nga cay gis. Doom ji jigéen du fa am mukk, doom yu góor rek a fay am. Mais doom yoo xam ne ay borom yi xam-xam la ñuy doon, borom xel yu rëy, borom yi tur, fu ñu nekk dañuy jiite, mais kenn du leen jiite ci dara. Dañuy yilif fu ñu toll, mais kenn du leen yilif. Xanaa yooyu yëpp ba tey ci xeetu bànneex lay bokk. Kon am na yuñ jot a lim yoo xam ne bu fa nit façon ab sëy, gis ne def na musiba moo xam ne dara mënu koo faj loolu dindi ko. Jot laa limal yoo xam ne bu fa nit façon sëy, xam na def na yiw woo xam ne mënta def yiw woo ko gën a rëy ci àdduna. Loolu nag, nit ki pour mu gañee ci yiw wi wala mu dugg ci tooxi doone wala ci ñàkk xamam ak ci xamam lay tegu, parce que lu ci nekk lu Yàlla tracé la ba pare, yow yaa war a xam li ñu tracé wala xamuloo ko, kooku ci yow lay dellu. Nit ki mooy am ragalug Yàlla ak maandoom gu tolle su xamul ne xawma, su xamee dëgg ji lam xam pour def. Boo jógee foofu, wax nañ la ci bu ñëwee ci Iran, njaboot da cay am, ay njaboot gu góor lay doon, diggante juróomi doom ba juróom-ñaari doom, mais ñëpp ay góor la ñuy doon, ñëpp boroomi xel la ñuy doon, ñëpp boroomi xam-xam la ñuy doon, te dañuy gudd fan, macha Allah, te noonu la ñuy doonee boroomi wërsëg. Waaye fu ñu nekk dañuy yilife, mais deesu leen yilif. Ci seenu ndaw sax dañuy gis nit ñi dañ leen di jox cër lool, fu ñu toll rek nit ñi dañ leen di jox cër. Su ko defee nag, bu jógee ci Dira war a jaar ci digganteem ak fi ñuy wax Nashrata. Sëy bu ñu fas foofu, sëñ Bas, du taxawalu, balaa muy am weer tas, balaa muy am weer tas. Léegi problème bi fi muy nekk mooy ñun bu ñuy fas, weer la ñuy fasal. Bu kasu rajab jotee, weeru rajab bu jotee, sëy bu nekk danañ ko fas ci àdduna. Seetlu li gën a bari, li gën a bari buy toll ci nasharata day fekk ci côté yooyu la ñuy nekk. Léeg-léeg ci weeru rajab la ñuy nekk. Moo tax sëy yëpp nga gis ñu fas leen balaa weeru koor waajo tas nañ. Yi ci ëpp ci sëy yi balaa weeru koor waajo tas nañ. Sëy bu ci romb 3 weer du romb 3 at. Ci diggante yooyu lay gën a nekk, 3 weer, 3 at, 3 weer, 3 at, noonu la ñuy tasee. Niñ ko fase woon mu bari, noonu la ñuy tasaate. Moo tax nit ki buy def dara na ko xam. Mbir mi du mbirum daanu, du mbirum gëmm, waaye mbirum xam la. Sëñ Tuubaa boo gisee son mu soññee ci xam ba sonn, lu mel noonu tax mu di ci soññee, mooy nit ki dafa war a bañ a dugal boppam ci ay tooxi doona, waaye war caa bañ a dugal ñi nga xam ne daf leen a yilif ñu yaakaar ko. Nit ngay kilifaam di xëcc daraja ci kawam, di xëcc kilifteef ci kawam, mu nangul la kilifteef googu, bàyyee la léppam, nga dugal ko ci musiba moo ko munta génneeti. Te dañ ci gis ñoo xam ne kat dañ ciy fas sëy boobu, problème yu dul jeex am ci, ñu ne moo ko sëy bi du tas, te day mujj a tas, mënuñ ci dara. Waaye dunduloo nañ la tooxi doona yu méttee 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 métti, ay problème yu dul jeex ci àdduna, mais yàgg-yàgg day mujjee tas. Donc tardeel nañ nit ki, mieux vaut ñu tasoon ko ci njëlbeen gi. Waaye déedéet, jàpp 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 jàpp, sonal la sonal la, parce que bu dara ne càpp nga xool ko, di nga xam ndax lu mën a wéy la ak lu mënta wéy. Léeg-léeg mu gis ku la ci muñ looloo xam ne bu nekkoon ci sa place du ko muñ. Loolu nag kilifa day wattandiku loolu. Ki nga yilif mu bàyyee la léppam, yaakaar la, nangul la kilifteef googu ngir jëm Yàlla, war ngaa góorgóorlu ba doo ko lor. Kon nit ki war naa xam bu baax li muy def.
Bu dee fi ñuy wax taraq nag, mooy sëy boo xam ne buñ ko fasee mën naa dem weer bu fa jaaree, waaye buy mat weer nga gis ndaw si wëlbatiku. Noonam bu njëkk mooy jëkkëram, te dootul dellu gannaaw ci loolu. Même bu ñu tasoon sëy boobu fasaat ko, jeex na, parce que fas bu njëkk ga ci lay dox. Parce que dafa am ci bidiw yi, da ci am yoo xam ne seen doole dafay mëdd doole yeneen koy suul.
rabbana Wasalliyan ala nabii wa sallim waqdi bihi xaajata kulli
Moo tax bu ñu xasee ba def benn taasir, benn jeexit, beneen mënut a ñëw ba dindi ko. Bu jaaree foofu nag, ndaw si dafay bañ jëkkër ji mbañeel koo xam ne dootul dañ ci diiru dundam. Même buñ ko tasoon mu sëyi ci keneen, du tee xelam bu dajee jëkkëram ju njëkk ja, bu ko jotoon sax mën na koo rey. Sëy boobu nag buñ ko bañee tas, mooy indi jabar yi rey seen jëkkër yi. Loolu koy waral mooy jabar joo xam ne da ngay gis mu taal jëkkër ji, wala mu soode ko, sotti ko acide, wala mu sotti ko pétrole, wala sotti ko sax ndox mu tàng. Ñenn ñi da leen jara sax ñu empoisonné ko mu dee. Yooyu koy indi. Dafa am foo xam ne buñ ko fasee sëy, jeexit bu mel noonu la biddiw yi di def ci kaw kiñ ko fas. Kon nag balaa ñu koy fas war nañ ko xool bu baax. Bu dee nag fi nga xam ne dañuy wax jabhata, ci yoon woowu la jaar, su boobaa la xewoon ci biddiw bi ma la waxoon sànq te mooy dira, axe bi mooy am, safaan bi mooy am. Buñ ko ca fasee, la cay am mooy sëy boo xam ne ay doom yu jigéen kese cay juddoo, waaye doom yu juddee jigéen yoo xam ne nii nag ay borom alal dong la ñuy doon. Moo tax famille bi yëpp ay am alal encore, waaye doo am doom ju góor ci sëy boobu moom, doo am doom yu góor. Doom yu jigéen yi du bari nag, doom yu jigéen yi du bari, munta baree bari ba passé ñett. Li ma lay wax ni yaakaar naa doonu loo dégg fenn, te it lu lañ fi teg la mu doon lu am njëriñ, ñu war koo jàng, xam ko, war koo jariñoo. Ndax lu ne ci téere la, lii moom lu ne ci téere la, des koy jàng rek. Waaye it amul téere wuñ ko tënk ne fii la nekk. Gëstu bu ay mag def la ci ay at yu baree bari door koo dajale. Lii xew léegi nii nga xam ne bu nit xamoon benn kayfiya kese, benn xaatim dong bu ko xamoon, nga gis mu génne ko yóbbu ko TikTok teg ko naan secret. Naka la nekkee ti secret? Secret buur àdduna nu mu nekkee ti secret? Naan secret, secret noob bu gaaw ak secret xaalis bu gaaw. Moom mi la koy wax fu mu toll mi ngi soxla yu dul faju. Mag ñi góorgóorlu nañ ba taxawaloon lu mel noonu, yor ko, sa maam yor ko ba faatu, sa maam ja ca topp yor ko ba faatu, sa maam ja ca topp yorte ko ba faatu, sa baay ñëw jot ca ba faatu, yow nga jot ca tasaare ko. Nit mosu cee teg bët, yow nga jot ko tasaare ko. Mooy lan? Mooy dañu mérito wut la ñu nekkee. Nit ñi jamono ji ñu toll nii dañoo mel ne ñoo raw butéel bu bënn bu def ndox di toq. Secret xalaatuñ cee garder lu Yàlla bind. Moo taxit Yàlla du leen defal dara barke. Dégg nga ko, ay fen yu métti lañ nekk ci teg ko, fen yu dul jeex. Lu ñëwagul nga bëgg caa wax lu Yàlla di def, ay fen yu dul jeex ci àdduna. Yii ma lay wax nii, gëstu yu mag ñi defoon la, xamoon ko, di ko sàmm. Réalité yi bisu seen nga gis ko. Bisu seen ñu mën laa wax sëy boo xam ne da ngay gis diw ak diw sàngam, ñoom ñaar soxlawut sax ngay fekke bañ koy fas, nga mën a toog léegi ne leen nii la, nii la ñuy dundee. Ki nekk ak ñoom di dund ak ñoom xam ne yow xamoo leen, waaye li ngay wax ni moo fa am. Dafa am yoo xam ne ci wóolug suñ borom la la koy joxe, te bala laa wóolu ba jox la mbir ya, nga muñ yenam ba aw ci tànki mbër ya. Dafay am loo xam ne Yàlla dalay nattu, teg lay nattu, comme ni ma ko daan waxee, ba ku la xam yërëm la, ba ñi la xamoon jàpp ne sa àdduna yàqu na, Yàlla fayee la loolu, xamal la yenn ay mbóotam. Wattaqullah wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, bu yàggee Yàlla xamal leen. Bu ko Sëñ Tuubaa doon fàttali nit mag ñi dañoo ne ko ñëw ne ko ñun kat ragal nañ Yàlla waaye xamal ko ñu dara. Mu ne doo toog ne ragal na Yàlla rek mu xamal la, mais wattaqullah ba mu yàgg lool rek, wa yuallimukumullah, Yàlla door laa xam. Kon jot nañoo lim yu bari te yoo xam ne wax nañ ko wax seen safaan.
Niñ la wax sànq ci yoon wi nga xam ne bu fi jaaree, boo ko fasee, ay doom yu góor rek a fay juddoo. Doom yu góor yoo xam ne ay kilifa la ñuy doon, boroomi xam-xam, boroomi tur, boroomi alal la ñuy doon. Waaye bii ñu la mujjee wax, bu fa jaaree, boo fasee sëy bi, ay jigéen a fay juddoo. Ay boroomi alal la ñuy doon nag, waaye dañ dul doon ay jigéen ñu bari. Gën ngaa bari ñetti jigéen wala ñeenti jigéen ñooy juddoo ci sëy boobu, góor du ci juddoo. Waaye nag ay boroomi alal la ñuy doon, boroomi alal la ñuy doon. Bu jaaree ci fa ñuy wax zabra, zabra am na ñu koy wax xarsaan, am na ñu koy wax xarsaan. Bu fa jaaree mooy sëy boo xam ne dañuy fas sëy bi rek, nga gis ubbeeku am ci ñaar ñëpp, buntu wërsëg jógee leen fu nekk ci àdduna. Ba dañuy wax nit ñi dañuy wax ne diw de jabaram ji da koo jig, ba mu ca duggee rek la léppam baax. Lu mel noonu moo koy indi. Naka noonu bu jaaree ci fi ñuy wax jabhatu zafar, dafa am ñaari jabha ba ñett ba ñeent. Wax naa la sànq benn jabha boo xam ne naa la ay jigéen a cay juddoo. Bu jaaree ci bi ñuy wax jabhatu zafar, foofu bu fa jaaree it sëy ba bànneex kese lay am encore, teraanga, waaye doom ji ci juddoo borom daraja lay doon. Benn mu yor darajay zahir wala darajay baatin. Darajay baatin mooy nitu diine ko ñuy topp lay doon, koo xam ne nit ñi dañuy sukk ci ronam, doon ay taalibeem, muy digle ñu koy defal, di aay ñuy bàyyi. Wala mu yor darajay zahir, mën a nekk nitu nguur, wala mu taxawal ci àdduna loo xam ne turam day joti fu ne ci àdduna. Yu mel noonu nag, sëñ Bas, nit mënu koo ñàkk xam, nit mënu koo ñàkk topp itam. Fi may tëjee mooy bi nga xam ne fi ñuy wax fasra bu ci jaaree, naka noonu bu jaaree ci fi ñuy wax awa, sëy boo ci fas, lu mu fekke woon ñoom ñaar, kenn ci ñoom ñaar, jigéen ji lu mu bëri bëri woon alal, góor gi lu mu bëri bëri woon alal, yàqule ñëw na. Kenn ci ñoom ñaar danañ dem ba dund sax pour ñu am ko, xanaa ñu yalwaane, waaye kenn ci ñoom ñaar amut looy lijjanti ci àdduna mu antu, amut looy taxawal mu taxaw, amut. Lépp loo taxawal ci àdduna mu yàqu, lum la fekke woon di nga ko ñàkk, te loo wuti doo ko am. Léeg-léeg nit jàmbal ko, ba ma takkee soxna rek la samay affaire yàqu. Naam, tabiyan yu ñàkk juboo dana koy def, tabiyan yu àndul. Waaye lii ñu la wax ni daf koy def mooy fas ci waxtu wuñ ko warta fas, dafay def loolu. Nga xam ne nit ki bu duggee ci soxnaam rek, yëf yëpp jaare te yàqu na, lépp lu mu defoon rek yàqu ba faaw. Moom tamit soxna sa, lépp lu mu taxawaloon yàqu ba faaw, lu mu ko fekke woon it mu ñàkk ko, te lu mu wutati du ko am. Non seulement du ñu yem ci loolu, bu dee ci fasra foofu lay yem, waaye bu dee ci awaa nag, la ciy gën a doy waar mooy sëy bu dul am doom la far. Am doom gi du ñàkk a mën a am doom, déedéet. Góor gi mën naa am doom, jigéen gi mën naa am doom, waaye nag ci jamono yañ ko defee mooy doon jamono joo xam ne luñ ca def doom ju ca juddoo. Day mel ni waxtu wi xaw naa dem, bu fekkee dem nañu lu ma 30 minutes, xanaa ñu taxawani noonu. Li ñu waajal jeexul, mënees na cee defaat yeneen émission, waaye waxtu wi jot nañu, ñu jéggulu mbokk yëpp ci lépp loo ci xam ne lor na doomu aadama wala diis na ci moom, te xam ne suñu yéene mooy leeral nit ñi ngir ñu mën a jariñu. Te wax nit ñi nañ wattandiku, ndax jot naa, sëñ Bass, ay jàmbat yu bari yoo xam ne nii la ko teg nit mooy gis lu ñu publier ne boo ko wér doo def nanga, mu jël ko di wér. Loolu jot naa ay jàmbat yu bari yoo xam ne ba ma saytoo jàmbat yi, gis naa ne foofu la jógee. Nañu xam ne lépp lu ñu weer bëti nit ñëpp tegu ci, Yàlla génne na ca barke. Yàlla doxut ci loolu, génne na ca loola barke. Képp koo xam ne da ngay gis nag ne lu ñu gis ñu publier ko nga jël ko, giñ naa ci Yàlla ni kenn mun laa tee sonn ci àdduna, kenn mun laa tee sonn ci àdduna. Nit ñi dañuy wattandiku loolu. Su doonoon loolu, kenn du toog ci sa barab, nekk ci sa dara, nit ñi di la fa fekk di wut ci yow dara. Konoon dañ doon jël lépp weer ko ci àdduna, ñëpp jël ko jariñoo ko mu jeex. Dañuy wattandiku bu baax a baax, ndax mbir yooyu dafa yema wut ak mbirum zahir. Tubaab lépp lu mu jël def ko am ca résultat, boo ko defee nam ko defee am résultat bi mu am moom.
Waaye lii nag dafa yomuwul la loolu. Li tax bokkuñu mooy laaj na Yàlla bu lay wuyu, da lay wuyu selon sa sell yow, selon façon bi ngay ñaane, selon ba ci li ngay dundee, li ngay sol, ndax yonent bi leeral na ko ci ay hadis, li ngay lekk ak li ngay naan ak waxtu wi ngay ñaanee, li ngay ñaan ndax jar na ko wala déet ak yu mel noonu yëpp. Tënku na it ci rawxaan leneen ak leneen lu bëree bëri. Moo tax mën naa ko jël def ko am ci résultat, nga def ko doo ci am benn résultat yow. Waaye ku ne xam na ne bu dee yëfi tubaab la moom, saayir la, li mu def am ci résultat, 1 plus 1 2 la lay jox, du la jox leneen. Waaye nag yëf yi bokkul. Nit dana dagg xaatimam léegi, toog wérdu, ñaan Yàlla mu defal ko ci li mu bëgg, mu jox la même xaatim gi sax, soxlawut mu koy daggaat sax, jox la même xaatim gi, jox la li mu wérdu woon, nga toog wérdu, doo ci am dara. Kooku wuyu Yàlla la, ci coobareem la koy defee, mooy tànnal boppam ñi ko neex di leen wuyu. Ak tamit nit daa am lu mu liggéey ba am ko ba pare, ci gas teenam ba bënn ko, bokkut ak kiy wër ndox di ñaan ndox mu naan. Loolu nag nañ ko xamee bu baax a baax. Waaye ku yorut goj bu jotub teen, bëgg ne da nga tànq ci ndoxum teen bi, boo watuwul daanu ci teen bi fekk la ca. Loolu nag daj na, dal nañu bare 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 bare. Maa ngi soññ nit ñi daal di leen wattandikuloo ci lu mel noonu. Nañu wattandiku ne li ñuy gis ci kii nii. Barki démbu Njaay rek Yàlla def na yem naa ci face ci YouTube benn xaatim goo xam ne nit ki daf ko dagg di wax ne xaatimu jaamiu la, waxal boppam ba àgg ci ne xaatim gi dañ ko defar ba mu leer, dagg juumuñ ci dara. Baytu saalis ba, buntum ñetteel ba, dellu leen ca. Lim ba mu fa dugal dafa damm, baaxut, xaatim ga baaxut. Moom mitiim xaatim gi kamaatara la ko gisee, ni mu ko gisee rek la ko bindee, xamut sax lu dugg ci xaatim gi lan la. Gis na rek ñu bind jaamiu, ubbi mim gi, dagg ko xaatim musalas. Boo ko laajoon ban xeetu musalas la, mun la ko wax, xamul ban xeetu musalas. Boo ko laajoon tem mun la xasaali yi la. Parce que ku tiim xaatim gu damm mu leer nañ ne dafa damm, nga taxaw ne xaatim gi dañ koo defar ba mu jub, ku ko jël jëfandikoo ko ne wa rabbil kaaba xaatim gi dafa damm. Ñetteelu bunt ba boo ca demee, lam fa dugal dafa damm. Te boo ko laajoon xaatim gi par ñaata la ñuy yokk ba tax ñu def ko nii, xamul lu tax ñu def ko noonu. Nit ñi nañu wattandiku loolu. Imaginer ki jël xaatim gu damm googu di ko liggéey. Xaatim gu damm day upp nit ubbin woo xam ne kenn dootu ko mën a ubbi ci àdduna. Nañu wattandiku loolu bu baax a baax. Ñu Yàlla di wuyu doonu ñuy weer ay secret. Yàlla këmi wuyu kuy nëbbu secret lay doon. Seetlu leen baax yonent Yàlla Xudar, wala boog Seydina Xudar, dem dajeeg yonent Yàlla Muusa, ba ko yonent Yàlla Muusa ne ko dama bëgg nga xamal ma ci lii la Yàlla xamal, lu mu ko wax? Li ma Yàlla xamal nu ma la koy xamelee, ndax yow amoo muñ googule. Wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xabra, naka ngay mën a muñee loo xamul? Loo ko ci Muusa tegal, sa tajiduni insha Allahu sabira, dégg ma fekk ma doon ab muñkat. Xoolal ñetti action donc la yonent Yàlla Xudar door a defagul ci Moussa, jot a def ci Moussa. Amu ci benn boo xam ne yonent Yàlla Moussa mën na ko muñ. Bu mu ca def ba muy réagir teyu ko, bi mu ne coqet gaal gi ñu yor yéegoon pour dem ci dëkk bi ñu waroon jëm, ba ko yonent Yàlla Xudar bënnee gaal gi, lu ko Moussa wax? Njëkk ak teraanga gi la yi ñuy defal, yóbbaale la ci gaal gi ba nag nga yàq seen gaal gi. Ba mu fekkee xale buy football mu jàpp ko rendi ko, lu mu ca tegaat? Li nga def nag jéggi na dayoo. Te pourtant ba mu defee lu njëkk la yooyu, Xudar nee na ko xanaa waxoon naa la mënoo muñ. Mu ne ko damaa juum, bul ma jàppee njuumte googu, bu soob Yàlla dinaa muñ. Ba mu àggaatee rey xale, lu mu ko wax? Ne ko li nga def nag jéggi na dayoo, xale bu ndaw bu deful dara nga xam ne amugul sax bàkkaar nga rey ko. Laqad jiita shay'an nukura. Xudar ne ko lu ma la waxoon? Mu ne ko bu ma la laajaatee dara nga bàyyi ma, maa la ko wax. Lu ci tapaat fekk miir buy bëgg a daanu, mu jugg ci dëkk bi ñaan ndox, mayuñ leen ndox, mu jubbanti miir ba. Mu ne ko pour da nga cee waroon laaj fay, waroo ko waroon def ngir Yàlla, ndax dañ leen ñaan ndox ñu bañ. Xudar ne ko jeex na, yaa waxoon boo ma laajaatee dara ñu tàqali ko. Loolu bëgg a wax ne ki Yàlla di defal dara day xam ay secret di ko nëbbu. Gouvernement àdduna bi sax boo ci bëggee tekki dara da nga nangu woon nëbbu secret. Wax ma la sa diggante ak sa borom. Nit ñi nañ bàyyi nax seen bopp. Mbooleem émission yi ma def yëpp, ku ne xam na ne li ma leen wax xam-xam la bu nit ñëpp di jariñoo. Ndax kenn mas naa dégg ma ne ku jël nangam bi di ko jëf kon jëfandikoo nangam? Masul am. Kenn masul gis ma ard benn xaatim. Parce que kii def loolu, mbokk yi, xam leen bu baax ne kii def loolu maa indahu ilm, yorul xam-xam. Liñ ko jox ci këyit mu jëlee ko ci diw sàngam, loolu la yore, moo tax mu jox leen loolu. Nga xam ne xamut liñ ko jox sax lan la. Waaye sëñ bi xaatim lu demal Boo demee ci téere sëñ Cheikh Lo Gossas boobu bi mu lay jàngal Musalasul Xasaali, ca mujj ga lu mu la wax? Nëbbu ko leerug jant, bët ak mbooloo. Booy bind wéet la ñu ma wax man Cheikh Lo. Nëbbu ko leerug jant. Xaatim nga xam ne ban jant naaj dong bu ci tegoo xaatim ba amul baaxutul. Nëbbu ko leerug jant, bët ak mbooloo, nëbbu ko bët. Bëtu doomu adama bu ci tegoo mu yàqu. Waaw, léegi xaatim goo jël ne ko tag ci TikTok beeg YouTube moom, ñaata bët a ci tegu moom? Nëbbu ko mbooloo encore, ñaata mbooloo ko gis? Waaye sëñ bi, barke nekkatul foofu, barke nekkatul foofu. Nëbbu ko leeru jant, bët ak mbooloo. Booy bind wéet la ñu ma wax man Cheikh Lo. Booy bind wéet gi luñ ci jublu pour bët nit ñi bañ cee tegu. Nga dugg ci sa néeg, tëj sa néeg ngir naaj bañ caa tegu, jant bañ caa tegu. Fa ngay bindee nit bañ faa nekk. Waaw, wax dëgg Yàlla, yii yëpp nag, sart yooyu yëpp teggeeku na. Nit ki ñëw ne ko teg ci àdduna bi yëpp wër gisandoo ko ba noppi, ngeen bëgg ne nag da ngeen ko jël jëfandikoo ko am ci li ngeen bëgg. Sëñ bi, demeewul noonu, demeewul noonu. Ki koy def daf koy def pour lan? Pour jéem a attirer nit ñi ci boppam. Al xilm al xilm wa ra'y ra'y, jëfandikoo leen xel yi sëñ bi. Da koy def pour jéem a xëcc nit ñi ci boppam. Xëcc nit ñi ci sa bopp nag, nit mën na koo def, waaye ku xam li ne ci nit ñi ak seeni problème di nga xam ne kenn attanu ko ba koy yéem a yenu. Am na ñoo xam ne bu xaalis teewee loo leen wax ñu ne mën nañ ko, boo leen woon dem ci Yàlla sax ñu ne demoon naa fa biig. Waaye li wér mooy nit ñi nañ bàyyi seen xel yi ñuy jëfandikoo, yi ñuy fowee. Yàlla daf leen jox xel pour ñuy xalaat. Dafa am ay charte yoo xam ne nii bu dajewul ci xaatim, xaatim dafa am lu ñuy wax surutu sixa, luy tax liggéey bi wér, am ñuy wax surutul kamaal, luy tax liggéey bi mën a mat. Dafa bokk ci surutu sixa yi mooy nit ki dafay maîtriser li muy def. Xaatim, balaa ngay liggéey xaatim, boo àddatoon sa jumla ba teg ko bi mu nis bi nisbati nga àddat jumla bi ba wàcce ko rek, ci ngay xam wan weer ci laa war a dagg xaatim gi, ci ban bis ci weer wi, yan xeetu cuuraay laa ko war a defal, yan waxtu laa ko war a liggéey. Waaye sëñ bi, yooyu yëpp ku koy seet kay xam nga ne doo ko ne fàng ci ay bët nag. Surutul kamaal yi mooy bët da cay bañ a tegu, liggéeyin wi day am, dafa bëri, dafa bëri. Liggéeyin dafa am ay charte yu ñu la tegal yoo xam ne mooy tax liggéey bi mat na, am charte yu ñu la tegal yoo xam ne mooy tax nag léegi liggéey bi wér na. Charte yooyu, bët ñàkk caa tegu da caa bokk, naaj ñàkk caa tegu, jant ñàkk caa tegu da caa bokk, mbooloo bañ koo gis da caa bokk. Léegi yooyu yëpp bu teggi ko, sëñ bi, foo teg sa liggéey nag? Nañu jëfandikoo xel yi, bàyyi topp suñ bakkan, bañ a nax suñ bopp. Nit ki boo amee xam-xam boo jox nit ñi, leeral leen fi ñuy teg seen ay tànk ak li ñuy dund, lu tax ñu koy dund, ñu xam ko. Waaye nag soxlawut. Mi ngi mel ne, est-ce que gis nga benn médecin mën a toog naan garab sàngam boo ko jëlee piqûre ko ci veine sàngam mu kii? Amul. Da ngay feebar dem hôpital, dañ lay bindal garab bi nga dem jëndi ko, pharmacien bi ne la nii ak nii nga koy jëfandikoo wee. Loolu moo indi yoon wi. Lépp ginnaaw zahir bi dong lañ mën a defandikoo, dañ mën a defee noonu. Waxuma la mbirum baatin moo xam ne sa diggante sa borom lay jugee, parce que nit ki li muy ñaan, wax ji Yàlla moo koy nangu nag. Yàlla daa am ku muy nangul, du ñëpp lay nangul. Nañ xam loolu bu baax a baax. May jéggulu nag ku mu déranger rek, ndax leeral rek moom laa ci jublu. Bëgg it nit ñi, ndax damaa jot ay jàmbat yu bari, te jàmbat yooyu yëpp dafa jugee ci xeet yu mel noonu. Ma bañ nag loolu doon lu yaatu ci àdduna bi trop trop. Nañu wattandiku loolu bu baax a baax. Di ñaanati Yàlla mu yàggal fi sëñ Muntaxa te wéral ko te taxawal ko boppam. Naka noonu sëñ Sëriñ Cheikh Ibrahima Sow, ñaan Yàlla liggéey yi ñu sumb yëpp mu àggale leen ko ci jàmm ak salaam, bañ teg ci yeneen yu bari. Ñun ñuy taalibe, Yàlla dimbali ñu ñu yàgg ànd ak ñoom liggéey yooyu itam, mu nangu ñu lépp te yàq làq ñu ko fa yàq eggul. Ñuy ñaanati Yàlla itam lépp loo xam ne luy gàllankoor la, Yàlla na ko musal ci suñu sëriñ yooyu itam, musal ñu ci suñ bopp, musal ci suñu waajur yëpp. Ñu nekk ci lalu hôpital, Yàlla yëkkati leen, ñi caabi féete ginnaaw it, Yàlla génn leen ci barab yooyu te tàggat seen jikko bu duñ defati lu leen fay dugal. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma ya muhyi rufat wa ya dafi al afat wa ya wakhil mukhafat wa ya karim mukafat wa ya mawil hafat wa ya waliy al afwi wal muafat. Salli ala sayyidina Muhammadin xaatimi anbiyaika wa muballighi anbaika wa ala masabihi usratin fatihi nusrati. Wa aizna min nasaqati shayatin wa nazawati salatin wa iyanati albaghin wa manati taghin wa muadati aladin wa udwani almuadin wa ghalabi alghalibin wa salabi salibin wa hiyali muhtalin wa ghayali muhtalin. Wa ajirna allahumma min jawri mujawirin wa mujawarati jairin wa kuf anna akbar daimin wa akhrijna min dhulumati zalimin wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika salihin. Allahumma hutna fi turbatina wa ghurbatina wa ghaybatina wa awbatina wa najhatina wa rajhatina wa tasarrufina wa munsarafina wa taqallubina wa munqalabina. Wa hfadna fi nafsina wa nafaisna wa irdina wa aradina wa adadina wa adadina wa sakanina wa maskanina wa hawlina wa halina wa malina wa maalina wa la tulhiq bina taghyiran wa la tusallit alayna mughiran waj'al lana min ladunka sultanan nasira.
Allahumma ahrisna bi aynika wa awnik waxsusna bi amnika wa mannik wa tawallana bi ixtiyaarika wa xayrik wala takilna ila kilaati xayrik wa hab lana aafiyatan gayra aafiya warzuqna rafahiyatan gayra waahiya wakfina maxaashiya lawa wakfina bi gawaashi ala wala tuzil bina aswara ada innaka samiu du'a waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaabi rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi waqti bihi xaajati kulli muslim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.